Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Le tout miséricordieux, le très miséricordieux, maître du jour de la rétribution. C'est toi seul que nous adorons et c'est toi seul dont nous implorons secours. Guide-nous dans le droit chemin, le chemin de ceux que tu as comblés de faveur, non pas de ceux qui ont encouru ta colère, ni des égarés. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Alif Lam Mim.
Daal amalee rek fii ci Firi Info, ci bépp événement bi nga xam ne rek dina am ci, moo xam wàllu diine gi la wala li ko demee, dinañ ci def suñu jéego ba am ay mbir yoo xam ne dinañ ko partager ak yéen. Kon tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Jàmm Gën, ci jàkka ji nga xam ne mooy suñu jàkka Baye Alioune Sy, ñaan saa borom yërëm ko te xare ko àjjana. Te tamit ñu ngi jàkkaarloog ki nga xam ne moom it ci ay leeram la, muy Sëñ Mor Sy. Kon dañuy gàttal suñu kàddu rek, ñu jox sunu sëriñ, sunu imaam, moom it Sëñ Mor Sy, mu nuyu askan beeg waa Koungheul. Tamit bu ko defee rek ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy bésu màgg bi, muy feesu lislaam gi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yéen mbokki jullit yi tedd yi di waa Koungheul ak li wër Koungheul, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara si mbaaxu Yàlla ak ndimbalu Yàlla si groupe bi ñuy wax Firi Info, mi nga xam ne mën naa wax ne télé wala surtout askan wi la. Yàlla dogal nag ñi dëkk si dëkk bi, bokk benn koñ bi, dëkk ak ñoom ànd ànd bu rafet. Kon am na loo xam ne buñ ko soxlaa si mbiru diine, war nañ ko mën a jaayante ak Yàlla, nangu leen ko, defal leen ko te Yàlla tax. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di am rafet, di am mbégte si initiative bi nga xam ne tey xalaat nañ ko, ndax comme ay ndaw leen te ndaw yi ñooy yaakaaru ëllëg, war nañu fexe ba ndaw yi teg seen tànk si diine lislaam, teg seen tànk si li fi mag ñi bàyyi woon ak njàngale mag ñi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum. Ñoo ngi leen di ziyaara si weer wu tedd wi, di ñaan Yàlla lépp luñ si jaamu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, lépp luñ si sonn si suñu njaboot, Yàlla na ko Yàlla nangu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy weeru tam xarit, arab di ko wax al muharram, mooy weer wi nga xam ne tey mooy weeru julliti. Si bés bii wala si weer wii lañuy xam bu ëllëgee ñan ñooy mucc si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñu si dul mucc. Muy weer woo xam ne léppam ngëneel la, léppam mbégte la, léppam xéewal la, léppam teraanga la. Mu tombé si nag tey di bés bii mooy bésu tam xarit, mooy tey mooy taasia, suba mooy ashura. Ñu bëri nag dañ si xaw a di jaawalte, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne la in istu ilal qaabila la asumana taasia. Taasia mooy bésu tam xarit tey. Am na nag ñu ko def démb, waaye axlab bi tey lañ ko def, mooy bés tam xarit. Suba mooy nekk ashura, di fukkeelu fan. Fukkeelu fan boobu nag la si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Incha Allah si biir émission bi dañ ko wax, waaye pour bëgg a leeral mbokk yi, Lan moo indi bés bi ci xeetu Seydina Muhammad salaay salaam, ba Yàlla jël ko jox ko Seydina Muhammad salaay salaam, mu jox ko xeetam wi, ñu war ko jëriñoo ba ëllëg bañ koy fekk, ñu ànd ak moom ñun ñëpp dugg àjjana. Danaa koy faral di wax ne képp ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad salaay salaam doo dugg safara. Waaw, boo jàngee téere yi, lama da allahu li daa daina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Waaw, yonent bi salaay salaam nu mu nekkee sang yonent yi, noonu la xeeteem nekkee sangu beneen bu dul xeetam. Ba tax na képp ku bokk su ummatu Seydina Muhammad salaay salaam, nga gëm ko lu em ni pepp zarra, bu ëllëgee yowmal qiyaam Seydina Muhammad du la seetaan ngay dugg safara, ndax Yàlla kenn kese la am si kaw suuf, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ku ko faale mu faale la, ku ko faalewut mu toog seetaan la, ndax lépp lu waay am rek yaa ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waykat ba waxoon ko ne: anta baabullaahi ay yumrin ataahu min gayrika laa yadxul. Yaay buntu gi kër Yàlla, képp ku bëgg dugg kër Yàlla te jaaru si buntu bi, mën naa wax ne Yàlla du la recevoir. Kon ku bëgg Yàlla recevoir la, da ngay jaayal si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga gis suñ mag ñi, waaw, ku mel ni Seydi Hadji Malick, ku mel ni Xaadim Rasul, jël boppam tuddee ko mbindaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, serviteur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga kenn ku nekk ci ñoom la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fayee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Medina Munawar, fekk yahudi di ko woor, di woor yowmu Ashura. Bañ koy woor, mu laaj leen: yéen lu xew, lu tax ngeen di woor bés bi? Waaw, laaj ko yahud. Yahud mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak yonent Yàlla Muusa. Waaw, moom ne waa lu tax ngeen di woor bés bi? Ñu ne ko bés bii soo gisee ñi koy woor, yonent Yàlla Muusa si la ko Yàlla musale woon si nitu Firawna, ndax ku ne xam ne ne Muusa mu ngi yaroo kër Firawna. Firawna yar ko, Muusa màgg, xëy na ko yonentu la. Firawna ne ko loolu mënta nekk, ak la ca xew yépp. Keroog ba histoire bi amee, Yàlla war a alak Firawna, bés boobu la Yàlla musal si yonent Yàlla Muusa. Comme bés boobu Yàlla musal na yonent Yàlla Muusa, te bés boobu Muusa mënoon na sa doxee alako wala mu doxee si ñàkk bakkanam, Yàlla mu ko musal xeetam nag ne bés boobu dañ koy màggal. Yonent bi ne leen sallallahu alayhi wa sallam, ne leen nag yéen nag dëgg la, waaye ñun Muhammad ñun ñoo leen gën a yee si Muusa. Moo tax nahnu awlaa bi Muusa minkum wa amara yasumuhu, mu digle ne nañu war bés bi, mooy bésu tam xarit, mooy niki suba fukkeelu fan bi mooy Ashura. Tey nag mooy taasi, mooy juróom-ñeenteelu fan bi, bëgg nañ ko ko woor. Waaye la ëpp si borom xam-xam la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy nañu woor suba bu ñu tam xaritee ba sa ëllëg sa mooy yow ma Ashura. Foofu nag am na seesoo boo xam ne nit ñi dañ koy xaw a di jaxase, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne su ma Yàlla mayaatee ma dund ba beneen déwén, su ma ko fekkeetee danaa woor bés bi mooy jour tam xarit. La in istu ilal qaabila la asumana taasi a, mooy bésu tey bi, suba mooy fukkeelu fan bi. Kon loolu moo nekkoon histoire bi nga xam ne mën nañ ko wax ci histoire tam xarit. Mbokk yi, mbokk mi, jazakumullahu xayra. Tey bisu tey bii bëgg nañ ku ci teral sa njaboot, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man wasaa ala iyaalihi. Tey képp ku teral sa njaboot bés bi tey gii, fexe ba sa njaboot lekk ba suur këll, lekk ba mu des, bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dana la jël dugal la àjjana yaak sa njaboot. Kon bésu bégal sa njaboot la. Beneen bu ci tamit jaamu Yàlla giñ ciy def mooy bëgg nañ ko ci zikkar, ku ci jaamu Yàlla, ku ci zikkar. Lu ñuy zikkar mooy qul huwallahu ahad, lu mel ni 1111. Kenn képp ku nekk mukallaf, moo xam nga góor wala ngay jigéen, war na la nga def ko 1000 qul huwallahu 111, def ko jaamoo ko Yàlla ci bés bi. Soo si mën a def ay nawaafil, guddi gi jot ngay naafila par ñaari rakk, par ñaari rakk, par ñaari rakk, par ñaari rakk ba sonn. Boo sonnee julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu dee 100 yoon wala lu loo man rek nga tëdd, su bët setee nga woor. Soo wooree nag am nga yoolu ku jaamu Yàlla 1000 at. Kon bés bi la ca nekk lépp mën naa wax ne Yàlla mu ngi ko defal xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag am na yuñ ci boole yu ci bokkul, mooy yi mel ni si ñuy def. Waaw, ndax bés bi suñ la waxee ne am na 10 yonent yoo xam ne kenn ku nekk Yàlla mu ngi la musalee ci bés bi. Moo tax si xale yi jigéen ak xale yi góor yi, jigéen ñuy sol yére góor, góor ñuy sol yére jigéen, loolu yépp bokk na ci loo xam ne lislaam rafetlu wu ko. Aada la nag, waaye nag Sénégal mooy nekk réew moo xam ne diine du fi daan aada mukk, waaye ñi mu wóor nañu ne bokku ci, bokku ci. Man nga dem taajabooni te doo sol yére jigéen, man nga dem taajabooni te doo sol yére góor. Waaye nag di sol yére góor, góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, loolu yëpp bokkul ci bés bi. Du bésu caaxaan, du bésu fo, bésu jaamu Yàlla la. Ndax kenn ku ne su la wóoree ne war ngaa liggéey 1000 xul wala ak 111, soo toogee ba julli timis commencé ko wala nga julli tàkkusaan, balaa ngay pare daanaka soo paree naafile ngay def, reer, tëdd nelaw. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mooy jagleel bés bi. Waaw. Waaw, fête bi teel a tàmbali, teel a tàmbali ci bés bi, muy bésu Tamxarit bi ba suba. Bu jant bi fenkee rek fête bi tàmbali na. Moo tax nga gis nit ñi ñu mën seen boor tuuti, da nga si gis ñu xam ne dañuy jàng dañuy jàngalu kaamil oo seen kër, jàngalu fa kaamil wala wa def fa ay dog, dem uti loo terale sa njaboot, dem uti loo bëggalee sa njaboot si bés bi. Mooy bés bi commencé na bis ni ki tey la commencé ba bët set ba ëllëg ba ñuy def ñaan gi. Moo tax bés bi li si ëpp solo mooy jaamu Yàlla gi ma la wax. Beneen bi tamit, fexe ba sa njaboot du ñee benn njaboot, fexe ba sa njaboot seen xel dal, seen xol sedd. Moo tax Yonent bi saai salaam nee na, man saama yawma ashura, comme li mel ni ki suba bés boobu, Yonent bi nee na képp ko woor yawma ashura minal muharram, si weeru Tamxarit bi, ataawullaahu, Yàlla dana ko jox sawaaba 10,000 malikin, Yàlla dana ko jox yooli 10,000 buur, 10,000 buur yoo xam ne jaamu nañ Yàlla, seen Yàlla nangu seen jaamu ga, Yàlla dana la jox yool boobu. Wa man saama yawma ashura ba léegi minal muharram, Yàlla mu ne dana ko jox sawaabu 10,000 hajjin. Ku oor 10,000 nit yu aji Màkka yi seen yool ba, soo wooree bisu suba bi, Yàlla dana la jox dara ju em noonu. 10,000 nit yu umra, dem Màkka umra, Yàlla nangu leen seen umra, soo wooree suba, bisu suba bi, Yàlla dana la jox yoolu 10,000 nit yu xam ne dañoo def umra. Ba léegi soo wooree bis bi, Yàlla joxal na la yoolu 10,000 nit yoo xam ne dañoo shahid, mooy ñoo xam ne dañoo shahid, lu ñuy wax martyr ci tubaab, ñoo xam ne dañoo dee ci yoonu Yàlla, dañoo jihaad ba dee. Ñooñu ëllëg yowmal qiyaam àjjana lañ jëm. Yàlla mu ne bés bi suba bi ku ko woor, Yàlla mu ne danaa la jox yoolu 10,000 waliyu, 10,000 shahid yoo xam ne dañoo daanu ci xare lislaam. Mu ne teg ci ba léegi ne bés boobu suñ xëyee suba, bëgg nañ ku ci raay bopp jirim. Waaw, man masaxa yadahu ala rasi yatim yawma ashura, képp ku jël sa loxo raay ko ci loxo bopp jirim, xam ne baayam dundutut, nga ñëw jël ko raay bopp bi, am soo amee dara jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Yàlla nee na danaa la jox karawu bopp bi nu mu toll, Karaw bu ne nu mu toll, Yàlla dana la ko yëkkatil daraja ëllëg yowmal qiyaam.
Waaw, imaam, daa mel ne dogu.
Ndax ñàkk waajur dafa métti, te kum dalul rek doo ko xam. Waaye soo koy raay, na nga ko raay raayu ñeewant. Xam nga ko xëcc sa xale boo xam ne amul waajur, nga xëcc ko ci peggam, ne ko kaay, mu ñëw, nga xëcc ko, raay bopp bi, ndeysaan, raay ko raayu yërmande, raayu mbëggeel, raayu cofeel. Ah, ni nga koy raayee noonu, xale bi dana yëg am lu mu yëg ne mel ni sama waajur moom mooy raay. Soo mënee am dara, yëkkati ab 100 wala 200, fu sa doole yem rek nga jël na ko am. Bu boobaa xolam dana sedd guy. Dafa am benn hadis boo xam ne Yonent bi salaay salaam daf koy nettali ci benn jirim koo xam ne baayam dafa gaañu. Baayam dafa gaañu, jouru tabaski jot, xale yëpp seen waajur yi solal leen leen yére, jënd leen leen yére yu baax, solal leen. Ndeysaan, ba leen jënd leen yére solal leen, xale bi amul baay. Yonent bi salaay salaam génn di dem, ba mu génn di dem julleekaay ba, gis xale yëpp a ngi fo, mu gis benn xale nga beru. Ba mu gisee xale bi beru, comme Yàlla da koy xamal lu nekk, mu ñëw laaj xale bi ne ko, mu gis xale baa ngi toog beru di jooy, yeneen moroom yëpp ñu ngi fo. Yonent bi ñëw oo xale bi, mu ñëw sa mbaaxam nga ak teraangam ja, mu ne ko: maa yóbbu kii ka lu lay jooyloo? Yow sa moroom yëpp ngi ni di fo, ñu ngi sol yére yu rafet, ah, yow yaa ngi ni toog di jooy, toog sa yow kenn beru di fo, joo di ñii di fo, yow foo ngay jooy. Mu ne ko: sama baay de dafa génnoon dem jihaad, Yàlla def mu des ci jihaad ja. Ba mu desee ci jihaad ja tey, awma kenn ku ma jëndal yére, loolu lay jooy. Si mbaaxu Seydina Muhammad salaay salaam, yonent bi ne ko: ndax bëggoo tey man ma nekk sa baay? Ndax bëggoo Aysa nekk sa yaay? Ndax bëggoo Fatima nekk sa mbokk, sa jigéen? Ndeysaan, yonent bi dem utul ko yére, ñu jox xale bi, xale bi solu. Yonent bi salaay salaam jógee ko fa dem julli ji. Ba mu julli jee ba départ, fekk xale bi mu ngi ci biir moromam ya di fo, di kaf, di ree. Kon nga gis ñàkk waajur nu mu diisee. Moo tax yow ma Ashura bëgg na ku xam ne képp ku dëkkal ak jirim ci koñ bu nga dëkk wala dëkk bu nga dëkk, fexeel ba dem këram, taataan ko, raay boppam bi, raayu ñeewantu nag, waaye du nekk raayu leneen, raayu ne ko nag wan ko taraxum, yërëm ko, ah, wu delloosi ko pour mu xam ne bis bi bésu teraanga la, bésu xéewal la, bésu mbaax la, bésu kenn ku ne dellu si suñu borom. Kon raay bi loolu moo tax Yonent bi salaay salaam wax ko. Waaw, jërëjëf mbokk mi. Li ñuy wax ci bés bi rek mooy bésu tey bi bés la boo xam ne li tubaab di wax ne si l'occasion se présente, na nga profité ci occasion. Te bés bi dañ ci war a profité, ndax wóoruñu kenn si ñun ñi bu ndax bu ëllëgee da nga ko fekkee, bu déwénee Yàlla nañ ko fekkee nag. Waaw, ndax si bés bi tey la Yàlla di tànn ñi fekkee déwén. Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ dem ba déwén ni ëllëg ñu ñëwaat si fii ci jumaa ji, defaat fi émission bi. Yàlla na ko Yàlla def ak képp koo xam ne tamit yaa ngi bokk si xeer Seydina Muhammad salaay salaam, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bokk si groupe bi di Firi Info. Mooy bés bi du bésu caaxaan, du bésu fo. Tey ndënd warta jóg, tey bool warta jóg. Ñun taalibe yi ni ñu ko daan defee, dañuy wër te ajaboon di jàng alquran: wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha xalamu sadidul quwa zo miratin fastawa. Noonu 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 lu ñu am suñu paree ñëw jël ko jëfandikoo ko. Kon bis bi du bésu fecc, du bésu sabar, du bésu leneen, bésu jaamu Yàlla la. Mooy nañ jaamu ñun, surtout nag ñun ndaw ñi, nañ gën a góorgóorlu si suñu Yàlla, nañ gën a góorgóorlu si diine, nañ gën a góorgóorlu si Yàlla, suñu diggante suñu Yàlla. Nañ di julli, nañ topp njàngale mag ñi. Gis nga si Sénégal gii, képp ku fi nekk ndaw te tegoo sa tànk si diine, bu ëllëgee soo màggee da nga ko réccu. Kon li may lancer message su commencé ko si man mooy ñun xale yi nañ jàngi. Sëñ Tuubaa loolu la bind, nañ ne xale yi nañ dem jàngi.
Xale yi nañ jàngi. Bañ na ko bu doo bëggee xam-xam nu demal nga uti alal, dama uti xam-xam. Boo bëggee àjjana, dama uti xam-xam. Soo demee téere bu ñuy wax Tasawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa mu ngi ko fay wax, wala Tasawudu Subbaan mu ngi ko fay wax. Na xale yi dem jàngi, dem jàngi, dem liggéey, topp seen wayjur ak seen ndigalu wayjur, di def lu baax, di bàyyi tere suñu borom, te fexe nag jub. Waaw, yoon ba jub na de, waaye lu yoon jub jub jub, nit ko war a gën a jub. Man message boobu lay lancé. Ah, di am mbégte tamit si seen émission bi, ndax Abdou Guèye mii xale bu baax la. Lépp lu ma man sant, su ma ko mënut tamit, dama doon doonte damay raam sax, danaa ko defal, ndax ñoo bokk koñ bi, mu am yar, am teggiin, am xorma. Moo tax lii ba ma ko waxee, j'ai pas hésité, ma ne ko ñëwal, ndax lépp luy diine, jëmale diine ji kanam rek, ñun suñu rôle la, dañ ko war a dox. Te lii fu ñu koy waxee xamul fu muy yegg, te benn nit rek bu si jëriñu rek doy na si xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bés bi bésu jaamu Yàlla la, bésu julli la, bésu zikkar la, bésu def lu baax, saraxe ko. Su amee koo dendal te amul dara, nga yëkkati dara jox ko si sa kër. Soo mën a ko am koo mën a yekkal, ndax ñëpp jotuñ seen loxo, jotuñ seen gannaaw. Am na koo dëkkal koo xam ne borom kër la, amul dara. Soo toggee séeréer ba mu baax, yekk si bool ba mu baax, nga jox sa xale ne ko dama joxal ma yaay diw sangam wala baay diw sangam. Yoolu boobu kenn xamul nu mu toll si Yàlla. Jox nit ñam mu lekk ba biiram fees, kenn xamul nu mu toll. Moo tax nga baal ma ba bañ a guddal. Ñett dañoo dajee buntu àjjana, ñett dañoo dajee buntu àjjana. Ñu ne kan mooy njëkk dugg àjjana? Ñu ne ab tab ak boroom xam-xam ak jaamukatu Yàlla ñoo dajee buntu àjjana. Ñiy buuxante, kii ne yaay njëkk a dugg, kii ne yaay njëkk a dugg, kii ne yaay njëkk a dugg. Ñu ne borom xam-xam bi: yow duggal, yaa war a ne dugg àjjana. Mu ne leen déedéet, waruma dugg àjjana, waruma jiite. Ñi ne jaamukatu Yàlla bi: yow bu ñëpp di nelaw yaa ngi jaamu Yàlla, yaa war a njëkk a dugg àjjana. Mu ne ma déedéet. Ñu ne ko mu ne tab bi moo war a njëkk a dugg àjjana, ndax ki la jox nga lekk ba sa biir fees si nga mën a jaamoo Yàlla, ki la jox nga lekk ba sa biir fees si nga mën a demee mën a jàng ba mën a am xam-xam. Kon nga gis joxe ñam amul benn degré bu ko ëpp si kaw suuf. Yàlla ñu ko Yàlla xamloo. Ñoo ngi nuyu site bi yëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu di wax ne lépp lu si baax nag si suñu borom la, lépp lu si dëng rek si ñun ñu jàmbur xeebu bi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu def fatiha, salaatul fatihi, ayatu kursi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan bu baax si waa Firi Info. Ñu ngi leen di ñaanal site bi Yàlla na dem ba nekk ay site site, Yàlla na dem ba am télé. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Li ngeen di liggéey si askan wi, ah, Yàlla na ko suñu borom fay si barke yonent bi salaay salaam, barke suñu mag ñu baax yi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla dugal loxoom si seen site bii, Yàlla na si Yàlla dugal loxoom, Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba si kaw ma téyel ko boppam. Képp ku si bokk rek, lépp loo yëngatu rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel si barke yonent bi salaay salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Au nom d'Allah, le Tout Miséricordieux, le Très Miséricordieux. Le Tout Miséricordieux, le Très Miséricordieux, Maître du jour de la rétribution. C'est toi seul que nous adorons et c'est toi seul dont nous implorons secours. Guide-nous dans le droit chemin, le chemin de ceux que tu as comblés de faveur, non pas de ceux qui ont encouru ta colère, ni des égarés.